Sénégalais yooyu nga xamante ni kat yaag ñoom yéen a bokk loolu, ñoom tamit ñu mën a am ay information pour que ëllëg bu ñu toogee di débat wala ñu interpeller leen si, ñoom ñu mën a am lu ñu wax. Mais boobu ba léegi ñoom rek seen cercle boobu ñoom ñoo xam li xew si pétrole beeg gaz bi. Ba tax na man damay naan am na la nga xamante ni du ma si sori, damay bàyyi ba pënd bu wuri ba ñu gën si am ay éléments, bu boobaa ñu gën si mën a avancer. Mais di wax ni rek ni Sénégal, il fallait que ñi ñëw au pouvoir pour que ñu xam ñii ñoom ñooy ñan. Gis nga, Yàlla dafa aay. Yàlla nit ku aay la. Gis nga ñii tey bu ñëwuloon au pouvoir ba léegi dëkk bee ngi bëx bëxi. Kon tey jii nii nu ñu ñëwee au pouvoir nii, ñun dañ siy sant Yàlla, parce que Yàlla wan nañu ñan ñooy ñii. Wan nañu aussi ña nga xamante ni tey jii nii ñoom tamit wane nañ la nga xamante ni moom mooy seen limite. Wane nañ ne ni Sénégal tey jii mënuñu ko doxal. Wane nañ ni Sénégal fii ak 5 ans yii nii ñu jëm day metti. Moom Diomaye dégagé na ay responsabilités ba pare, le président Bassirou Diomaye Faye, ñu baal ma. Dégagé na ay responsabilités am ci Sénégal ba pare. Beneen bi mooy que ni toroxal Sénégal mënul weesu Mali bii nga xamante ni bërki démboo Njaay ñoo ngi woon ci ay guut di jël seen xaalis di ko dugal ci biir Sénégal, parce que Sénégal amatul ay moyens financiers. Wala léegi daal ñoom dañ bëgg a toog pale fay salaire rek lañ bëgg a def seen bilan ak tëj.
Dina ñëwaat.
Mais nag Ziz, defal ndànk, Yàlla dëgg la bëgg quoi. Kii fan la bokk? Ci Khalifa Sall la.
Khalifa Sall, jeunesse Khalifa Sall, oui.
Xam nga Pastef, su fekkente ne mënuñu yor réew, xamuñu dara, mënuñu dara, dañuy yàq réew mi. Khalifa Sall complice la ci.
Khalifa Sall.
Khalifa Sall complice la ci. Barthélémy Dias complice la ci. Bougane Gueye Dany sponsor la ci.
Sponsor.
Sama sëriñ, xaw ma nan.
Habib Sy.
Ah, sama sëriñ Tiwaawoon bi.
Ah, sëriñ Mansour.
Jamil complice la ci.
Mansour Sy Oui.
Kon donc xam nga wax day leer.
Très bien.
Donc xaaral ma wax rek. Tu sais pourquoi am argumenté la. Barthélémy Dias dafa ànd ak Pastef, ànd ak Sonko, gëmloo Sénégalais yi ne leen bii mooy bu baax bi. Khalifa Sall def ko la même chose. Bougane jël telem pendant 2 ans jox leen. Yaa ngi dégg, yaa Serigne Saliou Gueye, tout le monde, ay Dambo, chaque jour ñuy propagande Pastef, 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 Pastef. Comprendre nga expliqué? Kon bëri na ay Sénégalais yu nga xamante ne bu ñu votelee Pastef, c'est parce que yaa Khalifa Sall daf ci dugal loxoom, Barthélémy Dias daf ci dugal loxoom, sama sëriñ bi daf ci dugal loxoom, Bougane Gueye daf ci dugal loxoom. Xam nga lan laa mënul comprendre? Nga jàppale nit, ngeen am problème, nga tourné waat di ko xeex. Xam nga lan laa mën a comprendre? Li Abdou Karim Gueye Xrum Xax def mooy nga ñëw nga ne Sénégalais kat maa ngi leen di baalu ax. Man pour man, Barthélémy Dias oo, Khalifa Sall woo, sama sëriñoo, Bougane Gueye, balaa ñuy laajaat dara ci dëkk bi, fekkente ne Pastef du lu baax, ñoom ci lu ñu gëm la, ñoom dañu war a taxaw baalu Sénégalais yi ak d'abord soog a mën a reprendre seen.
Mais est-ce que loolu mais
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, moo ngi juum. Gars yi du Pastef lañ doon jàppale. Pastef dañu bokkoon ak moom coalition. Gis nga tamit des fois boo demee bay argumenté, dafay baax, day baax, day baax. Waa dama
Xam nga ñun nekkuñu fii rek di, xam nga ñun nekkuñu fii di tirer ci ay état. Non, dafa ndànk, xam nga ñun lekkuñu xaalis.
Waaw, xaaral ma ñëw. Xam nga tamit bu ñuy waxtaan, non, bu ñuy waxtaan aussi dañuy dégloonte.
Da ngay tontu.
Xam nga dama la bàyyi nga wax.
Da ngay tontu.
Gis nga bi nga wuy ma.
Bañ naa ko may la sama sëriñ, boole ci sama sëriñ.
Waaw, moom laa lay wax. Looloo tax ma ni la dama la bàyyi, dama la bàyyi nga wax. Gis nga man nu may gisee.
Oui, ma allez-y,
je suis quelqu'un de très courtois.
Calme, oui.
Gis nga man nit bu ma jàkkaarloog moom ñuy waxtaan, surtout nag ñu jàkkaarloog Sénégal
di waxtaan, waxtaan bu am solo, oui.
Merci beaucoup. Day baax boo waxee ba pare, ba Sénégal yëpp déglu la, nga bàyyi.
Waaw, relance moom day am, mais ñu dégluwante rek.
Dañuy déglu, dañuy dégluwante quoi. Bu ñu non, xaaral ma ñëw, parce que da nga wax la nga xamante ni mën naa wax ni tegoo ko ci ay argument yu solide.
Pour yow.
Allez-y, oui, léegi.
Waaw, pour man bokk.
Léegi démontrer.
Sénégalais yi ñoom ñoo ñuy àtte. Waaw, Sénégalais yi ñoom ñoo ñuy àtte.
Dinaa la relance foofu sax.
Sénégalais
am naa lu ma ko war a relance.
Merci.
Léegi yow Moom noonu la gisee, noonu la gisee.
Alxuraan juumu.
Noonu la gisee. Léegi man mën naa ñëw.
Léegi yow, très rapidement rek, xam nga nekkuloon sax sujet bi, mais xam naa ne il faut ngeen wax si. Léegi dama bëgg nga ñëw détailler pourquoi comme Khalifa Sall nekkoon si ginnaaw Ousmane Sonko yëpp ak ñeneen ñi nga xamante xëy na waxaat na si lan moo waral loolu noonu comme
que xam nga tey moo ngi naan Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Bougane Gueye, Serigne Mansour Sy Djamil, ñoom dañ jàppale Pastef.
Si.
Mais loolu amul.
Ex pouvoir.
Waa ji da ngay boo dégloo rek mu neex.
Basel, bàyyi ko mu continuer.
Gis nga waxtaan Boo dégloo rek mu neex.
Allez-y, allez-y Abdoulaye, yow rek
bin rek ñëpp a dégg.
Yow rek la ñuy déglu.
Merci beaucoup.
Allez-y.
Gis nga.
Parti politique boo gis jamono jii ci Sénégal, bu ñuy dem élection. Léegi Sénégal dafa am lu mu baaxoo, muy les grandes alliances. Pastef, coalition moo ñu boole woon.
Yewwi Askan
Muy Yewwi Askan Wi. Taxawu Sénégal nekk ci, ay yeneen identité remarquable nekk ci. Ñu ànd ne dañuy ànd élection locale, dañuy ànd élection législative, mais bu élection présidentielle jotee, ku nekk da ngay bàyyi li sa baay. Te defe naa ni boo xoolee suñu tàggoo ak Pastef, loolu sax moo ko gën a indi. Gis nga, ay nit dinañ bokk cause, comme tey opposition bi muy FDR. FDR, APR moo ngi si, Amadou Ba moo ngi si, Taxawu Sénégal moo ngi si. Ay yeneen identité yi nga xamante ne dañuy nekk si opposition bi ñoo ngi si. Mais suba élection présidentielle bu jotoon, ku si nekk da ngay dem bàyyi li sa bàyyi. Politique dafa am ay règles. Gis nga, nit boo demee bay wax, da ngay xam li ngay wax.
Mais Abdoulaye,
maîtriser li ngay wax. Loolu dafa am solo.
Nga may ma foofu, doguma la, mais li nga wax sànq dëgg la, mais dafa am loolu si tegoon. Ànd bi coalition la woon nii, mais bu élection présidentielle jotee, ku nekk dem. Si kaw nag, ñu jàppale aussi ka nga xamante ni moom mooy nekk si kaw, waaye jàppandal boobu noonu aussi gisuñu ko si président Diomaye ba mu demee. Jàppandal boobu noonu, ñu bëri jàdd nañ beneen côté, maanaam ñeneen lañ jàppale, te loolu bokkul woon si pacte bi nga xamante ni signé woon nañ ko ba ñuy fonder création, ba ñuy créer coalition bi.
Waa, tey jii nii ndax ma naan parti yii nii, tey jii nii ñoom ñoo taxaw bu élection présidentielle jotee jàppale wu ñu Diomaye, parce que da nga wax lu am solo. Gis nga, ay pacte ya nga xamante ne dañ ko signé woon la. Pacte yëpp signé ko. Ñu ne kat coalition bii di coalition Yewwi Askan Wi, élection présidentielle kase la ñu amul droit ànd. Élection présidentielle bu jotee, ku nekk da ngay dem bàyyili sa baay. Te man defe naa ne élection présidentielle bu mu jotee, ñun Taxawu Sénégal dem nañ bàyyili suñu baay.
Très bien, en tout cas mu ngi noonu, nekkul woon si sujet.
Waaw.
Très rapidement rek.
Pour man, y a pas de très rapidement.
Nit buy wax. Nit buy wax.
Xam nga Sawaay.
Nit buy wax dafa baax, nit buy wax.
Sawaay.
Xaaral ma ñëw, dafa baax. Gis nga, nit buy wax day wax lu mu maîtriser.
May ko may ko mu yeggale. Lu maîtriser.
Sawaay, xoolal yow.
Non.
Doomu aadama buy wax day wax parce que moo ngi naan jàppale Pastef, jàppale Pastef.
Yow jàppal.
Ñan ñoo jàppale Pastef?
Yow jàppal ne Yow jàppal ne.
Ñan ñoo jàppale Pastef?
Man
Ñan?
Non, bàyyi.
Pastef bu ñu jàppalee, jàppale nañ ko.
Xaaral.
Parce que ñoo ànd ñu nag moom élection locale, ñoo ànd ñu nag moom ko élection législative. Loolu il faut que tamit moom mu def ko ci boppam.
Déedéet.
Pastef, Benno Bokk Yaakaar en 2012, yan parti la àndaloon?
Ñoom la ànd.
Xaaral, ñan parti la àndaloon?
Ay Moustapha Niasse.
Ay AFP, ay PS ak yooyu noonu.
AFP, Parti socialiste, yëpp ñoom la àndaloon gouverner.
Waaw.
Ñoom xëy na loolu moo nekkoon seen pacte.
Kaay ma wax la.
Loolu ñoom la ñu maanaam nañ la ñu àndee woon, waxtaanee ko woon, parce que Benno Siggil Sénégal dañ ne woon bépp candidat ba nga xamante ni bokk nga si, nga jënd élection deuxième tour, ñëpp dañuy ñëw jàppale la.
Bàbbeeku, bàbbeeku.
Loolu ñoom loolu la ñu ànd.
Loolu it la Yewwi waxoon, loolu it la Yewwi waxoon, allez-y.
Yewwi loolu la waxoon, mais élection présidentielle yi, bul fàtte ni premier tour la jeexee.
Xoolal.
Premier tour la, oui.
Te ñun logique bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon, ñun Taxawu Sénégal, de 2009 jusqu'à nu mu tuddati nos jours, si logique boobu noonu la ñu.
Très bien.
Logique bu nekk non, man manoo ma laal sama waa ji. Yow kañ laa laal parce que Non, yow laa laal parce que yow da nga avancé si ay argument ya nga xamante ni maîtriser woo si dara.
Gis nga bu ñuy chroniquer. Ci yow, ci yow.
Non, dara.
Mais ñii seetaan
parce que Sénégalais yu ñuy seetaan xam nañ ni carrément li ngay wax amul dara la nga xamante ni maîtriser nga ko.
Non, Abdoulaye Balde.
Non, sujet boobu moom, sama waa ji, nga baal ma.
Balde.
Basine.
Balde.
Basine, sujet boobu dama bëgg nga baal ma. Sujet Xoola.
Wàllam seere tan mi ar.
Balde.
Xoola, sujet boobu noonu. Non, man pël bu gàlle laa.
Balde. Balde, Balde.
Pël bu gàlle laa la xama wolof rek.
Mais Balde, Balde, Balde.
Non, actuellement nii.
Taxawal ma xool simple.
Non, yow yow yaa xamul
Balde.
Lu simple
actuellement.
Balde, lii du aaru débat bi quand même.
Waaw.
May ko may.
Maa ngi jégaluwaat Sénégalais yi.
Yaa ngi téye temps bi ci ay.
Parce que man bëgguma sax genre, maanaam genre débat yi nii. Man à chaque fois dama bëgg a débat waa ñuy dégloonte.
Nañ dégluwante quoi, oui.
Buñ dégloontee rek day neex. Ba pare nag bëgg tamit di jàkkaarloog nit ka nga xamante ni buy avancer ci ay argument, day joxe tous les détails pour que nit ñi mën a comprendre.
Très bien.
Loolu moo tax sax affaire bu xaw a chamboulé wu nii. Xam nga,
Merci beaucoup.
Ba léegi bàyyi woo parole bi.
parce que il fallait parce que il fallait que ma leeralal Sénégalais yi.
Taxawal gars yi.
Ba pare, xam nga rek, parce que moom boobu léegi moo ngi ñammi ñammi.
Balde, yow Sénégalais amoo leen di
Baax na.
Boobu léegi moo ngi ñammi ñammi, xam naa dafa bëgg a tontu quoi.
Non, moom sax ma leeral la foofu aussi, Balde. Xam nga, moom chroniqueur la, nekk fi pour Pastef, nekk fi pour APR peut-être Politique bi am na loo xam ne lu yéen a bokk li gis-gis, loolu dafay am.
Non,
Allez-y, leeralal Bessel.
Gis nga, boo nekkee nit ku honnête, moo xam ngay chroniqueur, que ngay loo mënti doon, fu dëgg féete, jubaleel ko fa quoi. Man en tant que jeune, ku ma fekk may contre Pastef sax, loolu éducation bu baaxul la. Man war ma mën a contre Pastef, war ma mën a contre APR. Ça dama leen ay lu palpable loo xam ne gis naa ko APR def ko. Yaa ngi dégg, gis naa Pastef ci liñ nekk ay telli telli yóbbu kaso, amul sens, dëkk bi doxul. Waaw, loolu wax naa la ko fii. Ma wax la lu gën a simple loo xam ne Bachir Fofana moo ko wax, di sama grand, di sama dëkkandoo.
Waxu Bachir.
Déglu ma rek, déglu ma rek.
Mais loolu waxu
Non, déglu ma, mu ne Barthélémy Dias moo ko wax.
Waxu Bachir.
Teel, déglu ma, teel ma ko waa kii.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Doo ma déglu, doo ma déglu. Mu ne Barthélémy Dias nee na ko carrément: man suis responsable de ce qui se passe actuellement ci Sénégal bi, dama ci am responsabilité. Tu comprendre? Kon boo ma bëgg a gëmloo ne ay Yewwi Askan Bi dañoo demoon ànd fii, dama ne la li promouvoir Pastef ba Sénégalais yi gëm Pastef, ba Pastef am doole, Khalifa Sall ci la bokk, Moustapha Sy Djamil ci la bokk, Bougane Gueye Dany may la sponsor leader la ci, Khalifa Sall ci la bokk.
Mais est-ce que Bassel, man foofu Non, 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 non.
Loolu mënoo ko dindi.
Dama koy dindi bu mu set wicc.
Non, non, dindi nga ko
sànq. Dindi bu mu set wicc.
Moo tax may la Pastef moo baaxul.
Non,
Non, non, non, non.
Yéen complice ngeen.
Non, non.
Sénégalais yi si wàllu boppam.
Dafa leen ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax nga ñëw nga jële, maa ngi jégalu, mu jeex, wax ji jeex.
Abdoulaye, Abdoulaye, non.
Parce que dañu àndoon si
Man li ma lay laaj, Bassel, li non Bassel.
Non, mais il faut tamit nga bàyyi.
Da ngeen di léegi da ngeen di défier sama ligne.
Non, duñ ko défier, mais dafa wax wax ja nga xamante bu teguwul fenn, Bu teguwul fenn, dañ koy wax.
Jël leen micro bi ngeen Xrum Xax de.
Non, ñun duñ jéggalu Sénégalais yi. Parce que duñ jéggalu Sénégalais yi parce que tooñuñu Sénégalais yi. Ñun logique bu ñu nekkoon ba léegi.
Bu fekkente ne
Abdoulaye, Abdoulaye.
Déggoo lu ma la wax. Mais Pastef bu baax, ñun ñoo fal Pastef.
Abdoulaye.
Est-ce que ñun ñoo fal Pastef?
Yéen sponsorisé Pastef.
Déedéet, boo ko waxee juum.
Abdoulaye,
Li ngay wax Dama ne la sponsor leader day fekk mu ànd ak ka nga xamante ne tey jii nii moom moom mooy leader Dama ne la barki Salaatul Faatiha yaa ngi
sponsor leader. Li ma lay wax de, barki Salaatul Faatiha boo ma tegoon Sen TV ma wax ko. Sen TV ma wax ko.
Abdoulaye.
Dama ni la barki
Kanamu
c'est bon, c'est bon.
Salaatul Faatiha yaa ngi wax loo maîtriser wul.
Ma wax ko.
Dama ni la barki Salaatul Faatiha yaa ngi wax loo maîtriser wul. Pour li ngay avancé nii, amoo si benn élément bu fiable. Sam waa ji nag.
Sponsor.
Xam nga, wuy ma, un chroniqueur. Xam nga yaa ngi wax Salaatul Faatiha.
Merci beaucoup. Non, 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 baax na, baax na, baax na.
Nit ku koy waat, nit ku koy waat day fekk mu waat la nga xamante tëddoon si bàmmeelam buñ ko yeewee mu ne lii may wax nii dëgg la.
Vraiment, merci, merci beaucoup, merci beaucoup,
Un sponsor grand dafa mel ni kon yow xamoo la moo sponsor.
Merci beaucoup.
Sponsor, nit boo koy sponsoriser day fekk yéen ñaar ngeen am ay accords ya nga xamante ni da ngeen ko d'accord.
Merci beaucoup.
Est-ce que élection présidentielle yu ñuy dem, mag Pastef la ñu ànd?
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Dama ko poser question.
Jërëjëf.
Pour mu tontu ma.
Jërëjëf.
Est-ce que élection présidentielle yaa la wax yi ñu doon dem 2024, mag Pastef dañu ànd wala ànduñu?
Bassène, Ñu ñëw si premier ministre Ousmane Sonko.
Bachir, monsieur le chroniqueur Bachir, loolu bu fekkee ni am nga si réponse rek, waxal. Xam nga nit des fois tamit booy wax da ngay wax.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup Bassène. Ah, yéen sama fil conduite ngeen bëgg a changer, mais du ma ko nangu.
Ñëwal, ñoo ngi
Ñu Bassène, ñu ñëw si lu soxal bi la yoon nag, sortie bu premier ministre Ousmane Sonko gannaaw.